Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internet yu Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalalaat encore une fois ci beneen émission Seeti Ndaanaan. Tey nag ki ma seet si dootuñ ko présenté, en tout cas ci paysage médiatique bi, mais aussi ci Sénégal ak ci biti réew. Xam ngeen ni docteur Abdoulaye Diallo moom mooy seule personne bi nga xamante ne bi Ousmane Sonko nekkee ci ay tolof tolof, osé woon na génn moom. Pourtant de mënoon na wax ne sama liggéey ci laay yem, waaye dafa génn xeexal projet bi, génn wax ne Ousmane Sonko kenn du ko néewal doole. Donc ñu gis wax dëgg Yàlla ni mu doon àndee ci projet bi, mais depuis Sonko falu ba léegi, mën naa ne ay sorteem dafa gën a néew. Mu nekk nit boo xamante ne bi tey bëgg naa xam lan moo tax bi Sonko nekkee ci opposition bi ñu koy néewal doole, mu nekkoon di génn à chaque fois. Sonko falu, mu xaw a rare tuuti ci paysage médiatique bi, mën naa ne sax dem Dubaï un peu toog fa. Loolu bëgg naa ci dellusiwaat ak moom, dinañu expliquer lu tax loolu, mais laataa loolu ma nuyu ko, dalal ko ci Feeling Dakar.
Merci Bamba, di nuyu équipe technique bi ñi nga àndal. C'est des personnes bien vraiment, ñu bëgg seen liggéey bi, mën ko aussi. Ça moom, je tiens à le souligner au patron de Feeling Dakar, ñu xam ne daal il a une très bonne équipe qui mérite tous ses encouragements et les encouragements de tout le public Feeling Dakar. Cela dit, ndeysaan, def nga remarque bu am solo nag. Sonko jaraloon na ma lu nekk, ba léegi jaral na ma lu nekk. Man, je connais pas la personne, mais ci waxam, ci jëfam, ci bëgg réew bi, ci laa ko nawee woon. Nous tous, un moment, on a voulu être indépendant, on a voulu croire en nous, ñu gis quelqu'un qui nous représentait dans nos pensées, dans nos actions de tous les jours. Man, boo xoolee ci sama liggéey par exemple, je suis indépendant. Soo xoolee par exemple sama liggéey, sama àdduna yëpp guerre la. Sénégal yi xamuñu je suis en guerre permanente avec les Occidentaux. Ñu bëri xamuñu ko. Wallahi, waxaguma sama bopp. Su ma waxoon sama bopp, ku ma bañoon dig ma bëgg. Su ma waxoon li may xeex ak li ma bëgg, nit sax mënul bañ nit. Peut-être yenn kàddu la ñuy dul comprendre, xam nga, mais man foog naa ne ku ma bañ amul. Et ça se voit tous les jours, boo rombee nit ñi, nit ñi selfie, nit ñi bëggee sa photo, nit ñi lay ba Dubaï, xam nga, tout le monde t'aime. Donc un moment, je me suis vu ci Sonko, loolu dong la. Et puis ñu ni nga ko waxee, ñu néewal ko doole, fekk ça ne méritait pas le coup. Il dafa bëgg juste Sénégal. On veut un Sénégal prospère, on veut un Sénégal où tout le monde travaille, on veut un Sénégal poli, on veut un Sénégal propre, on veut un Sénégal développé, on veut un Sénégal respecté et qui se respecte, on veut un Sénégal boo xamante ne ses ressources minières naturelles, en un mot, ñoom ñoo koy gérer seen bopp sans ingérence étrangère. On veut un Sénégal où les Blancs ne nous voient pas comme des parasites. Vous avez vu toutes les dernières sorties de Macron. Gis nga li nekk ci xol, bu yàggee rek day génn. Il nous insulte, ce Macron. Ce bon à rien là, il nous insulte là. Il insulte le président, nous traite d'ingrats. Alors que qui est ingrat, qui est reconnaissant? Vous, la France, vous vous êtes nourri de l'Afrique. Vous, la France, si vous êtes aussi une des puissances nucléaires, suñuy minerai ngeen jël. Niger ngeen jaar, Sénégal ngeen jaar, jël ba développé wu. Suñuy nit ngeen jaar pour am seen indépendance. Quand vous avez eu besoin de, parce que tous les pays européens, ne l'oubliez pas, se sont défendus. Sénégal, France n'avait même pas sa défense. Il a fallu que mu jël suñu maam yi ñu dem défendre ko. Maintenant, qui est ingrat, qui est reconnaissant? Et cette même France continue de nous minimiser, cette même France continue de nous coloniser, cette même France croit que sans eux, on n'avancera pas. Et il a même dit que on ne peut pas avancer sans eux. On verra.
D'accord. Alors docteur, wax naa ko léegi ci sama introduction, mooy pourquoi juste après bi nga gungee Sonko ba mu nekk à la tête quand même de l'État ak président Bassirou Diomaye, nga xaw a mel ni ku raar, mel ni ku écarté wu?
Parce que la mission était accomplie.
D'accord.
Te je crois que je suis le seul boo xam ne def na ko sans intérêt quelconque, ak sama doomu ndey Bara Ndiaye, parce que Cheikh Bara Ndiaye waxoon na ko, nee na bu di pare sax dootu ci wax, na day dem toog. Sonko moo ko ne non, ba Bara ne ko, Cheikh Bara ne ko ñun borom caay yi ñoo la ñu dem toog, mu ne yéen borom caay yi la ñu soxla ci assemblée bi, et il a respecté sa promesse. Cheikh Bara ndeysaan, je le salue, keroog fii la toogoon, on a veillé ici il y a presque un mois, un mois et quelques. Je le salue. Man daal ñaari nit boo leen daal rek nga laal ma. Ousmane Sonko, Cheikh Bara Ndiaye. Sama biir xol la ñu nekk te mënuñ ci génn abadan. Cheikh Bara bu ma saagoon ndey sax bëgg naa ko, maa ko bëggal sama bopp. Ku ko bëgg bëgg naa ko, ku leen bañ bañ naa, man bëgg naa leen. Ku leen bëgg bëgg naa leen. Ku leen saaga midi ma fayul leen midi 5.
Ousmane Sonko. Loi amnistie bi nga xamante ne bii, wax dëgg Yàlla, xaw na jur polémique bu baree baree bari, nga xamante ne bii bu ñu nee Macky Sall moo ko defoon, ñu ñëw wax ne dañ koy abroger partiellement. Donc moo loolu xaw a jur ay polémique. Yow, selon yow, lan moo ci sa xalaat? Par exemple li fi Adji Sarr def ak yenn dégâts yi, est-ce que dañu war a bàyyi mu nii?
Dara warul set. C'est que le problème, wax naa ko ci benn émission bi ñuy def ma ak yow, nee na on n'a pas le temps de regarder derrière, on a le temps d'avancer. Sénégal léegi moo bëgg détail, moo bëgg wax ñu ñàkk fayda. Ñun on n'a pas ce temps, on travaille. Est-ce que xam nga am na benn émission bu ma nee nañu saaga naa sax sànq, may kii may xool suñu vidéo bi ma def démb en direct Feeling Dakar, ma gis sax benn titre bi ñu naan docteur Diallo insulte. Man wax naa fee laa toog, ma ne ku fi déconné ñu xaw ma lan sa fàttew naa ko. Ndekete dëkk bi ñu ngi toog di mbele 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 mbele, un mois yëguma ci dara. Man su ma paree ci émission, pare naa ci. Yaa fa nekk di dee di saaga, je m'en fous, je regarde pas mes émissions, je ne regarde pas les commentaires, je m'en balance les couilles. Je suis un homme libre. Xam nga luy un homme libre pour man? Un homme qui assume ses responsabilités. Ba kenn jàkkaarloo ak man di nga xam ne tekki naa fa sa baay tekkiwul, xam naa la sa baay xamul, c'est tout.
Dañ la doon proposer xaalis pour di la jënd jamono bi ngay jàppale Ousmane Sonko.
C'est vrai, toog naa fi nga toog, ma jot coup de fil: tu as 1 milliard 300 millions ici. Dama ree, ma ne ko tu multiplies ça par 48, ça ne fait pas mon li ma am man. Mon avoir, tu le multiplies par 48, sama benn usine moo ko ëpp. Man mii di sangalaate alal, am alal, xam nga ne booy sang nit ñi am alal, na nga am alal. Man sama bopp laa njëkkee de. Sama benn raffinerie moo ëpp liñ ma proposé 45 fois. Dama ree.
Kon docteur.
Ki ma woo dama saaga ndeyam, parce que pour man insulte la, dafa ma saaga ndey. Man kay samay puub sax bu ma ko doon jaay du 1 milliard 300 mille laa koy jaay. Man samay puub, barke Yàlla, su ma ko doon jaay du 1 milliard 300 millions laa koy jaay de. Sama puub day cher de.
Ça c'est docteur Diallo. D'accord, wax dëgg Yàlla.
Puubu suba teel yi nag, mais yu midi yi moom mën a jar ay 500 000.
Wax nga ko léegi, da ngay sang ay nit pour ñu am alal. Ah, ñu bari demoon ba yaakaar ne da nga yor bague pouvoir wala.
Non, bague mooy lan? C'est n'importe quoi.
Donc loolu naka la demee?
Indien yi di def bague, foofu la bague yi bëri sax. Man indien yi sax bu ñu dajee bay maa leen sàngalal di. Loolu mooy problème bi. Te ak ñoo gëm bain de cat nag. Am na ay indien yoo xamante ne bain de cat bi rek la ñu bëgg. 35 000 bi may joxe, 35 000 nii. Boobu rek la ñu bëgg. Te foofu 500 dirham laa koy joxe, 85 000. Bain de cat bi ma yor nii, billahi jar na million ci ku ko am.
Ku ko sangoo mucc ci.
Non, boo ko da ngay mucc cat et puis da ngay ubbeeku. Man moo ma gënal sax nga ne ma sang ma alal. Nit na sangu, nit na defaru.
Nit na defar, nit na bëgg boppam. Bëgg bopp sa bopp mooy jóg sa bopp, defar sa bopp, defar sa njaboot. Boo amee un jeune garçon bu rafet bu neex a xool, wala une jeune fille bu rafet bu neex a xool, wala jabar bu rafet bu neex a xool, il faut nga leen di sang. Li nga leen di sang da lay porter yow sa kër muy naat. Tubaab bi sax dañuy sangu. Yow, ñoom Messi, ñoom Cristiano Ronaldo, dafa am lu ñu gëm.
Mais benn alal bi naka lay demee, docteur?
350 mi ngay fay.
350 000.
Amul masla, amul neexal. Mën nga ñëw sax aussi nga indi 2 millions, doo ko am. Mën nga ñëw aussi nga indi 350 000, nga am ko wala nga bañ ko am. Parce que il faut ma xool la, un gars comme toi, boo ñëwee dama la ko defal.
Ok, Ok, doo ko jox xale.
parce que t'es jeune. Waaw, non, koo xam ne boo amee alal, xam naa ne kii ci oto yu rafet yi, ci gel yi lay nekk na ko, ma dama defal parce que moom attanuma bakkaar bi. Man, je peux pas te pousser à être quelqu'un boo xamante ne tout fu ñu la gis yaa ngi bakkaar. Man après ma koy encaisser sama tombe. Man fu ma nee nii, li ma dese ak dee dafa bëri. Xaw ma sax ndax dinaa fekkee koor dee.
Yàlla na yéex, yàlla.
Je m'en fous, mu gaaw mu yéex laa ci yemale. Man dund ak dee laa yemale. Je m'en fous, je m'en balance kuy. Du ma toog bay ñaan Yàlla gudd fan. Benn yoon nag bu ma xalaatee ñaan gudd fan moom, dama ko ñaan lu ëpp. Xaw ma ndax mën na ko nag. Comme noonu nee na moom mooy Allah ala kulli shay'in qadir. Ma dem ba ci yéen bi ne ko yaa Yàlla nee na moom mooy Allah ala kulli shay'in qadir. Léegi comme moom mooy Allah ala kulli shay'in qadir, 313 années laa bëgg dund. Fekk feebaruma, fekk ma am sama puissance sexuelle, fekk ma sama alal di yokku nag, fekk du ma soxla dara ci kenn. Ni ma dundee ni ma gën a dundee noonu. Xam nga mën na la accepter 313 années ba pare sonal. Nga ne ko nag fekk nag vraiment du ma sax changer, ni ma mel nii laay mel, wala boog ma gën a rajeunir. Te gis naa ci un mois Dubaï j'ai rajeuni. Ma bind lettre bàyyi ko ci yeneen, ma dem ba Kaaba ga, nga ne ko, ma ne ko Yàlla gis na ñu nga dëgëre bopp, waaye jaar naa ci yéen bi 313 années laa bëgg dund. Da nga dëgër bopp nag, defal ma loolu. Te da nga nay, bàyyi nay, yaa ko mën, yaa ma moom, yaa moom lépp, defal ma loolu. Xam naa nag Yàlla ree. Ma bind, fekk bind naa lettre bi depuis hôtel ba, ma ñëw sànni ko ci kaa gi dans sama ma ne ko sa bosa ngi noonu. Boo mu ne rek du fexeel ma dund 313 années te bu Diomaye pare naa nekk président de la République du Sénégal. Te nag fekk je ferai, bu dee mën naa def Sénégal mu raw Dubaï ci neex ak paradisiaque ak yokkute. Dubaï 0,5 % taux de chômage, tu te rends compte? Benn soir ma dem di jëndi appartement, ñu woon ma les données. À 18 heures, ils ont vendu 414 milliards de dirham, pas dollar, pas CFA. Li ñuy jaay ci suuf ak appartement. Mais ma ne waaw, mais quel pays! Et 0,5 % taux de chômage, tout le monde travaille à Dubaï. Système bi mu neex la mu naqari, da ngay liggéey. Nañ ma jox loolu, nañ ma nee naa Sonko na ma woo jox ma service de documentation rek. Xaw ma nu ñu koy tuddee. Man mën naa créer, ma ne par exemple emploi des, je sais pas, en tout cas nañ ma détaché sax ci gouvernement bi. Ma tabax réew mi, tout le monde va travailler et puis tout le monde dinañ yoru. Ku tux cigarette ci mbedd mi sax da ngay fay.
Ah bon?
Charrette ci kaw tali, c'est fini. Pousse pousse, c'est fini.
Boobaa
Dox ci mbedd mi di tufli wala yor kurus ci mbedd, non, loolu c'est fini.
Jigéen ñi jaay seen bopp nag.
Non, ñooñu moom c'est le plus vieux métier au monde. Damay créer sax ay hôtel yoo xamante ne góor bu ñëw, façon jigéen bu ne danga ko fay fekk. Parce que man xaalis ay wut pour réew mi, je m'en fous. Ku mu neex nga bon, mais dafa am fooy bonee, dafa am fooy public bi moom da ngay respecter voie publique bi. Comme Dubaï, bu la neexee ma defal la papier nga naan sangara ba mandi, bu la neexee ma defal la papier nga drogué wu ba neex la, bu la neexee ma defal la papier nga cagatu ba mu neex la. Am na ay hôtel Dubaï, tu payes 114 millions par nuit. Am na ay hôtel 50 millions, am na ay hôtel 25 millions. Loo bëgg, boo bëggee góor sax tëdd ak góor ñu indi la, c'est dans la facture.
Ah bon?
Wallahi, le monde avance, hein. Wallahi, fii am na benn Sénégal boo fa def, xaw ma Baye Ndiaye de.
Maam.
Dégg naa def na fa lune de miel ak jabaram, moom mooy 3 jours xaw ma. Mooy Burj Khalifa. Mais nag Burj Khalifa, attention, dafa bëri façon. Il y a beaucoup d'hôtels. Même à côté, on appelle Burj Khalifa. Il y a même des hôtels moins chers où tu peux payer juste 12 millions pour 4 nuits. Il y a des hôtels où tu peux payer 4 millions pour 4 nuits. Il y a des hôtels, man par exemple, 25 millions pour 4 nuits. Il y en a qui payent 50 millions, 100 et quelques millions.
Burj Khalifa, ñaata ngay fay nuitée?
Burj Palm am na benn kii mooy Palm boo nga gis fu ñuy tabax hôtel 7 étoiles. Et d'ailleurs, c'est le seul hôtel 7 étoiles boobu. Boo tapé YouTube sax dañuy gis. 114 millions CFA ngay fay benn nuitée, mooy chambre royale bi. Nuitée bu ñu lay jëlee aéroport, hélicoptère moo lay indi. Booy génn, Rolls Royce. Rolls Royce nag du dara Dubai. Oto moom du dara Dubai. Limousine yi nii la ñuy doxee. Du dara. Mais xam nga Dubai seen valeur oto lan la? Numéro. Foo gis numéro boo xam ne 1 ba 10 de, kooku c'est le royaume, mooy prince yi, roi yi. Numéro oto la ñuy jaay 4 milliards. Numéro 7 bi, 7 da ngay gis 7A, 7B, 7C, 7D. Numéro 7 jaay nañ ko 4 milliards, vente aux enchères.
Docteur, kon xaalis Sénégal rek la amul. Mais
Non, fii moo amul xaalis. Fii moom on a rien, on est pauvre. Fii ngay gis ay commerçant di génne ay 100 millions, 200 millions, dañuy may seen doom. 100 millions, c'est de l'argent ça, vraiment.
Waxoon nga fi wax ju jur polémique de, mooy ku amul ci sa compte 1 million 500.
Na nga naan asim nga dee.
Te fii
1 million day xaalis? 1 million CFA du dara, du xaalis.
Sénégal boo dee compter ñi am 1 million.
Xoolal.
Ci docteur.
Lii mooy 1 million.
Ci xaalisu lan la lii?
Lii xaalisu Émirats arabes unis la.
Dubaï, ok.
1 million ngi nii.
Ok, ci Yàlla.
Xam nga ñun amuñu xaalis. Te lii sax boo koy am mooy indi nga euro wala franc suisse nga koy def monnaie nga am lii. Mais bu doon CFA bi, di nga perte encore yeneen 200 000 ci biir. CFA, c'est pas considéré. Indi naa 1500 euros def ko monnaie mag, ma indi benn 1 million CFA, ma gis pourtant c'est le même montant ci ñun, ma gis différence bi, liñ ci sàcc ëpp na 200 et quelques mille.
Mais Dubaï, un mois nga fa duré, ah. Ñaata Ñaata nga fa dépensé par exemple?
Et quelques. Beaucoup.
Ci xaalis.
Beaucoup.
Suñ ko
Vraiment, vraiment beaucoup, beaucoup. Loolu xam nga nit du wax lu muy dépensé. J'ai fait ça pour moi, pour ma vie.
Ah bon?
Jarul nga koy def ci public.
Docteur Diallo, ci lan la nekk?
Man Moussa jënd benn chaîne rek or pour ma femme, 30 millions.
30 millions.
C'est rien ça.
Ok.
Ku nekk ak fi la Yàlla toll.
Ah mais docteur, mën nañu am yaakaar ne kon faj bi muy def du xaalis moo ko tax.
Non, man j'ai la culture des affaires. De un, j'ai des business. Man médecine yoruma. Ah du def naa un mois fële, tere na ma dund, tey laa gën a mën a dépenser. Médecine bi Sénégal dafa mën a may xaalis. Sénégal fii booy journée sax mënoo am 4 millions, loolu xaalis la. Sa journée ay 3 millions, ay 2 millions et quelques, ay rare fois nga am 5 millions wala, loolu xaalis la.
Dëgg la.
Te nga yor sa njaboot yëpp, sa famille yëpp ay miskin lañu. Y a beaucoup à construire. Am na nit yoo war a tabaxal, am na ñoo war a yóbbu mag, am na ñoo war a faj, am na ñoo war a dundal, ay miskin yi ngay dundal et tout ça. Loolu dafa xaj ci million CFA? C'est pas de l'argent ça.
Docteur.
Kii gis naa da ngay dugg Auchan, def sa chariot mu fees, nga fay facture 600 et quelques mille, nit ñi poser des questions. C'est quoi ça? 1000 euros, c'est quoi le problème?
Alors pour terminer l'émission, on va parler de colopathie, di feebar ba nga xamante ne bi mën nañ ne feebaru biir la. Lan mooy colopathie, docteur?
Je te répète que li ma waxoon léegi, j'ai la culture des affaires. Xaalis. Xel.
Xel.
Amal benn xam-xam rek nga woon ko le monde na déggu, tu peux t'en faire un multimilliardaire. Ñi am xaalis yëpp, ay Elon Musk yëpp, connaissance la rek, xam-xam la rek. Moo tax Yàlla tooñul kenn, naxul kenn. Iqra bismi rabbika alladi xalaq. Gis nga science, benn science nga ne. Gis nga science physique, science naturelle ñëw na. Xalaq al insaan min alaq. Biologie, chimie yëpp dugg na ci biir. Iqra wa rabbuka lakram. Gis nga technologie ñëw na. Alladi allama bil qalam, littérature ñëw na. Allama al insaan maa lam ya'lam mooy maintenant toutes les connaissances yi ngay naan lii moom lu muy nekkee, yoo xamante ne da ngay gis rek nga tiit. Comme am na benn kii bi ñuy yor, robot la, day balayer fii yëpp.
Boo taxawee fii, robot bi day dellu. Bu paree, bu débranché, day dem branché boppam. Comprendre nga? Yàlla dafa wax lépp. Maintenant, à toi d'interpréter, c'est toi qui as mal compris ce que Dieu a dit. Imagine li ma waxoon ci émission, ma ne la nit du jur doom pour doom bi di ko yore. Da ngay jur doom kay parce que mën nga yor doom. Am na ñoo xamante ne du ñu am doom tant que amul luñ ko kër. Ubbil ko compte rose. Yow nga jur doom pour ne la jàppale ci tool yi, yow doo jàng, sa doom du jàng. Après su ma nee nit warul jur doom pour di ko toroxal, pour di xaar ci moom saaku ceeb, nga ne ki dof la. Nit dina jur doom pour mu lay liggéeyal. Na doom bi am nga am, mais nag dina la defal parce que barke waajur dafa am barke, dañ koy liggéeyal. Dégg nga bu baax? Et votre paradis est entre les pieds de vos mamans. Dégg nga bu baax? Moo tax ma naan sama jabar dama bëgg sax ngay liggéey pour sa ñaq nga ci may sa yaay. Est-ce que dégg nga bu baax? Nga wut barke. Xam nga ku déggul fi may waxee. Mais nga yor tool, nga bàyyiloo sa doom jàng, ne ko na ñëw ci tool yi. Fu ngeen di amee? Ulaa'ika kal an'aami bal hum adall. Y a des gens, ils ne sont ni moins ni plus que des troupeaux. Duñu xalaat. Yow bu doon sa sago, sa doom dina indi sago ceeb, dina naan papa yaa ma du day fekk ay milliards.
Daf may permettre ma aborder waale question d'actualité. Malick Nar ak ay doomam, problème la ñu am ci réseaux sociaux yi. Malick Nar, c'est le mari de Amina Poté. Ndax xaw ma ndax xam nga ko.
Je le connais pas.
D'accord, allez-y, continue.
Et compte comme problème famille la, nañ ko régler Seen biir, ça me regarde pas, ça m'intéresse pas.
ci seen biir.
Ce qui m'intéresse, c'est le Sénégal.
Seen problème yi ñu am mooy problème mu doom ak baay.
Non, ça Sama kër moo problème ci yooyu laay wax. Man du ma wax ci famille jàmbur. Fii ku fi wax ci nit wala wax sa ci famille jàmbur, sa ndey a ngi amee problème yu mënul yenu, sa baay nga am problème yu mënul yenu, yow mi yaa ngi am problème yu mënul yenu. Xooloo sa bopp, critique sa bopp, di critique keneen.
Wallaay dëgg la.
Man taluma yooyu, si yooyu ay bassesse la. Waaye nag ñoom tamit lu tax ñuy teg seen problème ci place publique?
Docteur Diallo, que des vérités ah yu mu ñu nekk di wax. Alors on termine ak colopathie. Docteur, kañ nga may waxal ci colopathie, feebaru biir?
Colopathie, li tubaab di naan régime à vie, feebaru côlon la. Nañ ña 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 ngay am mauvaise digestion, doo digérer, biir bi di serré wala di jox sax diarrhée. Parce que colopathie boo ko amee mën na la jox ñaari, ou constipation aiguë ou diarrhée. Di naan régime à vie, fekk man benn yoon ngay naan garab bi nga wér, 15 000 ngay fay. Colopathie nag boo ko amee mën na la jox rétrécissement sexuel. Ñu bëri ngay gis seen awra yi di duggaat, problème boobu la. Ñu bëri ñu ngi gis dañuy jël façon garab bu ne pour biir yi daw, duñ ko mën, colopathie bi la rek. Ñu ngi gis aussi garab bu ne ñu jël ko pour seen diarrhée arrêté, du arrêté, colopathie bi la rek. Colopathie aussi boo ko amee day dem, xam nga ni ngay amee reflux gastrique, parce que day joxe reflux gastrique. Moo tax kenn du faj reflux gastrique fekk fajoo colopathie. D'ailleurs kenn mënul faj fekk mënoo faj colopathie. Lii mooy dégg. Moo tax man sama mën faj bi yëpp ci biir laay njëkkee. Su biir bi boo am problème, ci deret laay jëm, parce que deret mooy indi arthrose, mooy indi lu bëree bëree bëri. Lu biir bi indi rek, deret moo koy indi. Drépano yi, AS yi, SS yi, hépatite yi, yooyu yëpp ci deret la. Léegi nag colopathie boo ko amee di am reflux gastrique, après ni muy remonté day dem ba bëtt butit bi, nga am li ñuy wax ulcère d'estomac. Tubaab mënul faj ulcère, da koy calmer. Man ci moins de 4 semaines nga wér. Ulcère mooy fii di métti di jëm fii comme pont. Tukulóor nag buñ koy nee berne deene Muusa du berne. Berne mooy xol, xol fii lay nekk côté gauche bi. Colopathie boo ko amee jox la hémorroïde. Hémorroïde sax kenn mënu ko faj fekk fajul colopathie. Ku la faj hémorroïde fajul colopathie, billaahi di nga tane waaye doo yor. Te colopathie day dem ba jox rétrécissement sexuel ak faiblesse sexuelle. Colopathie da nga koy am bët yi di lëndëm. Colopathie da nga koy am bët yi, bët bi di bëñ, bopp bi di métti tout le temps. Nga naan façon garab bu ne bopp bi di wér, parce que balaa bopp bi wér il faut na nga jaar ci biir bi. Tànk yi di tàng ci suuf, yaram bi di diis, ngay tayal, foo dem ñu ne la rab la wala seytaan la, fen rek.
Fekk colopathie da nga jël benn yoon garab bi, da nga wér. Booy jóg ngay tayal, parce que colopathie bi indi na, jox na la hémorroïde interne. Colopathie gi, hémorroïde interne, fu mu dajee ndigg di metti, yaram day diis, fii diggante juma ak oom yi, tout le temps day am douleur, day metti, da ngay naqari deret, da ngay palpiter, bët yi day lëndëm, bopp bi di metti, yaram bi di tàng, pour nga jóg ci lal bi problème la. Di man kese ku fi tudd colopathie sax ci mën nga ko déggee. Gis naa benn boy, am naa fi vidéo bi ñu ma yónnee, ñu ne moom moo ko def, et puis dafa génne sama wax ba pare di critiquer ne colopathie mënul wér ci benn fan ak mun a fen. Heureusement sax wax na, nee na xam-xam nag daa yaatu. Waaw, comme wax na ko rek, ça va. Xam naa nag ci médecine moderne bi la basé wu. Waaw, te leer na mën a faj naa baayam colopathie wala ndeyam. Man moom boo may critiquer rek, xamal laajal sa yaay ndax jaarul ci man wala sa baay. Mën naa ma faj sa xuuru baay, mooy prostate bi, wala ma faj sa buunu ndey, mooy hémorroïde bi. Loolu moom ku fi reewantu rek daa fekk laajal sa yaay wala sa baay jaar na ci man wala jaar ci man.
Alors docteur Diallo.
Te ku fi am prostate, tôt ou tard ci man ngay jaar. Ku fi def sonde, maa lay sauvé. Ku fi naan Cardox kat, billahi maa lay sauvé. Te à vie nga koy naan, man ngay ñëw ci 4 semaines ma faj la.
Prostate ba dootoo soxla sonde.
La prostate benn laa mënul, mooy wam xeer yi. Mais prostate bu néew, prostate bu tàng, prostate bu am góom, prostate bu tëju nga xam ne saw yi du mën a génn wala day génn difficilement, wala prostate buy sawlu lu bari, ngay jóg guddi gi plus de six fois, su ma la fajul kenn du la faj. Te 50 000 dong ngay fay. Mais nag boo amee trois prostate moom, trois fois 50 000 ngay fay. Boo amee quatre prostate, quatre fois 50 000 ngay fay. Même li tubaab yi di naan cancer prostate sax, boo ñëwee, même boo amee métastase, métastase bi moom boo ko amoon daaw ma koon laal. Mais léegi j'ai trouvé une solution. Dafa may pas yu sonn de, billaay. Xam nga góor boo amee 45 ans rek te exposé prostate. Waaw. Moo tax même ñii di wird, dama leen di conseiller, bu sawee ñëwee, teg leen kurus bi, ngeen dem ngeen saw, ngeen jàpp. Waaye xaaral léegi adet bi mot, bëgguma yàq sama njàpp, bàyyi leen loolu. Ak ñii di liggéey toog.
Toog bu yàgg bi.
C'est pas bon. Tailleur yi, chauffeur yi, boo dawee quelques minutes il faut nga jóg, surtout chauffeur yow ngay dawal camion fii ba Mali di reeree yàpp. C'est vrai que yoon bi pour nga gis loo lekk c'est pas facile. Di reeree di bi toog di dawal nag, yow concentration bi lii yëpp wàcc fii, mais doo tàgg ak hémorroïde la. Li ngay liggéey nii da nga ko nar a fajoo. Dafa am benn waay bu ma ñaanal ñaan bu rëy a rëy rëy rëy, dafa amoon hépatite, ma faj ko, c'est un banquier. Ñaan bu ma gën a neex sama àdduna, à part sama pap fi ma ñaanle, mu ne ma: "Yàlla na Yàlla seddal sa xol ba ilaa yawmi diin, Yàlla ɓuuɓnu ɓernde ma haa ñalawma darnga." Ni la sama pap noonu la ma ñaanle. Sama yaay ngi nii, laaj ko ni ma ñaanle. Yàlla yëkkati nga ma ba ci kaw, Yàlla na la Yàlla yëkkati ba ca kaw a kaw ba nga tim ñëpp. Sama yaay nee na fi ngay xam ne liggéey naa moyen boo xëccoo li ñëpp di naan doo ko mën a am, booba nga xam ne liggéeyal naa la.
Macha Allah.
Moo tax ma gëm dinaa nekk président de la République su ma ko soxlaa.
Surtout loolu.
Léegi nag mu ngi nii toog de, boo paree rek laaj ko. Wallaay ko xamul xamul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Beneen ñaan bi mooy waa ji mu ne ma li Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di séddale zahir ak baatin, Yàlla bu la ci kenn ëppale. Non, ça m'a fait pleurer. Bi mu wéree, médecin banque bi ñëw gis ne amatul hépatite, wér na, te gëmu ko woon. Mais le gars yi mémee te xam ne kii du fen. Ndeysaan de moom daawoon na, xam nga banquier bu la nee amoo 50 000 fayee ko wuma, c'est un gars sérieux. Da doon jël garab ba salaire am dugg, buy dugg kontam mu may Wave. Ndeysaan mu ñaanal, mu ne ma li Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di séddale, Yàlla bu la ci kenn ëppale ci zahir ak ci baatin. Mu répété ko trois fois.
Ñaan boobu daf ma neex.
Ndeysaan, macha Allah.
Léegi sama doom bi Tidiane ak sama équipe bi xam nañ ne liggéey bi man la. Bi ma demee, gis nañu liggéey bi mu mel.
Ndeysaan.
Moo tax kuy liggéey ak man, bul jéem a sàcc samay garab di jaay. Yàgg naa ko ne, yàgg naa ko wax, nee naa la garab bi yi may fajee.
Mais tu as les larmes aux yeux de lan moo xew?
Waaw, sama yaay daf ma ñaanal.
Ndeysaan.
Sama papa daf ma ñaanal.
Ndeysaan.
Damaa lakk sama ngërëmal waajur.
Waaw, c'est la première fois man ma gis la ci situation yu mel nii, docteur.
Moo tax man damay bëgg ku jàppale waajuram.
La première fois que tu as parlé de ta maman, franchement.
Elle est là. Sama yaay soufiste la, du génn. Dara gënu ko neex ci àdduna lu dul julli ak woor.
Ndeysaan.
Fi mu nekk nii, su ma ko nee wàccal, du wàcc. Moo tax dama amay goro, man leen man sama kër du doo dugg comme ni mu la neexee de. Muy sama goro ñëw rek di seeti doomam, ma ne ko su ma la dàqoon nooy def? Man seen yii bokkuma ci de, yéenu saag rek ak sa sër di ñëw di sa doom, ça ne se passe pas comme ça chez moi. Boo ñëw sama kër dag may tàggo ba ma ne la ñëwal. Chez moi, c'est pas du désordre là.
Même bu sa doom nekkee sax.
Muy ñenn maire yi rek nga xamante ne mënuñu bàyyi seen doom yi sëy quoi. Fu doom dugg rek nga dugg fa. Ma ne ko ma va vivre ta vie, utal jëkkër nga sëy. C'est quoi ça, merde? Ma ne ko va te faire foutre.
Nga wax ko sa.
Mu ngi nii dama dëgg day seetaan sama émission. Va te faire foutre. Di takk sëy tasu ko de.
Nga wax sa goro.
Yow sa doom nekk tey ci mariage bu gën a neex ci àdduna, doo ko bàyyi mu sëy. Di war ma da ngaa bëgg doom, ku bañ doom, va te faire foutre.
Sa goro nga wax loolu.
Waaw.
Wutal jëkkër nga sëy.
Utal jëkkër nga sëy, nga bàyyi nit ñuy sëy. Doo sëy, doo bàyyi sëykat yi sëy. C'est quoi ça? Ñëw di dugg sama, ma ne je suis pas dans ça.
Ba soxna si meru jour
Lu muy mer, xam ne dëgg laa wax.
Yaa mën goro.
Man non, ma yóbbu naa ko màkk di.
Sa goro.
Man lu ma war a def ma def, mais lu ma la war a wax ci dëgg ma wax la ko. Ah oui, yow rek yéen sa sër wala sa sac ñëw di yendu, pourquoi? Y a quoi là?
Papa, daggal émission bi.
Non, y a pas de dagg de. J'assume ce que je dis. Non, c'est quoi ça? Am na mère yoo xamante ne dañoo ëppal quoi, wala di jël téléphone di woo seen doom yi ñii di sëy, 4 heures de temps ngay woo sa doom. C'est quoi ça? Yow nekkatoo kilifam, ki jëkkëram mooy kilifam, ci kaddam lay wéy. Ah, bàyyi leen nit ñi ñu sëy quoi. Xale yi dañoo bëgg a sëy, mais mère yi, gis nga sa yaay jabar bu deewul, billahi amagoo jabar. Non, dafa am ay belle-mère ay belle-mère.
Xale yi, Est-ce que duñu wax de même que sa yaayu jëkkër bu deewul amagoo jëkkër aussi?
Nañ wañ ko wax. Man moom sama yaay sañu dugg sama sëy. Mu ngi nii toog, ñi sax xool sama jabar. Man duma kooku de. Strict. Tu as fait ta vie, bu échoué bu neexee yaa xam. Man je fais ma vie. Sama jabar kenn du ko pointer le doigt. Ñett yi kenn du ma ko laal. Sama employé, sama doom, sama jabar, kenn du leen pointer le doigt. Man may saaga, may xas, may dóore, waaye keneen dootoo ko defeti. C'est sous ma protection. Koo xam ne bu ma jàppee lii génn ci man kattar palaas sax, bu ma dëggoon di génn. Sama ko sagalul, kan laay sagal?
Dëgg la de. Wallaay wax nga.
Laa jël samay jabar ndax mu sañ ma ne jëndal ma wala laa. Maay toog rek inventé léegi léegi jënd. Man damay jënd rek, man dof laa. Sama jabar non, dama xaar ba nga namm dara. Mais nit ki loo mënta doon dam la wax. Sama yaa ngi nii, du ñëw fii Dakar fekk tagguma de. Maa koy ne ñëwal, maa koy ne ñëwal woor fii, boo paree nga dem ziare sa sëriñ Cheikh Tidiane.
Ndeysaan.
Moom ak ay doom Souleymane sama frère bi ñooy ànd, boole ci sama jabar yi ñu ànd ak sa fallu bu réew bi, ñu dem ziare ji Cheikh Tidiane, dem ñëwaat. Bu ñu paree nag, pare naa ci fi pour 3 mois nag. Bu ma xam xaw ma ko, man nii lay dundee de. Bu paree fii na dem néegam, sama papa nga koy xaar. Day sëy.
Mos naa ko ne benn jour: xam nga li ma lay defal, c'est pas forcé. Mu ne ma ne ko doom lu muy defal ndeyam ak baayam forcé, c'est pas forcé de. Mu ne xaw ma kon. Ma ne ko fu ñu ko bind? Ma ne ko man damay jaamu Yàlla ci yow. Yàlla moo ne seen àjjana mu ngi seen peggu ndey, moo tax ma lay defal. Yow yoroo sama fay, yow danga maa mën a fay. Man Yàlla laay defal ndax Yàlla fay ma. Est-ce que dégg nga ma?
Dëgg la.
Waaw, parce que man lépp lu may def dëggu, dëgg yu metti nag laa yor, mais boo toogee xoolal xam ne dëgg la.
C'est important. C'est important, Papa Mbaye. Donc mi ngi noonu, c'était vraiment docteur Diallo.
Man jabar yoo doom àdduna fii laa teg, ñàkk lépp ak am lépp laa yamale. Nee na la man sama poche na am xaalis rek, faaluma dara lu dul sama bàmmeel bi, dara safuma. Du ma jël sama xol bii jugal ci Yàlla ba pare di ci def doomu aadama xaju fa. Dégg nga wala déggoo ma? Waaw, man lépp lu may neex ci nit ci Yàlla la. Man je n'aime que Dieu.
Kon daal sa kër amul goro, amul sëriñ, amul xarit, amul képp fuy dugg moom te tàgguwu la moom.
Ah non, samay rakk sax am na ñoo xamante moom suñu jóg sama kër. Dañ leen liggéey ngeen am seen kër. Chez moi y a pas de désordre. Ñëw toog samay salon, ñëw tegal ay tànk nii nii. Sama benn rakk mos na ko def, jóge Fuuta ñëw rek, ma gis mu ma ñëw nii rek, fekk muy connecté, jël benn tànk bi def ci benn fauteuil. Ma ne ko: c'est quoi ça? Sa tànk yu tilim yi nga def sama fauteuil, c'est quoi? Fauteuil yooyu ñoo fi nekkoon, les verts turquoise, yóbbu naa ko Fuuta. Ma ne ko suba nga defar sa bagage. Ñoom ñooy dugg ci douche yi, bu ñu sawee sax du ñu tirer chasse. Sa jabar na nekk seen mbindaan. Je suis pas dans ça. Ñëw sa salon, sumbi yére yi sandi fee, seen grand boobu yu benn mel ni moustiquaire. Je suis pas dans ça. Sa dàll nga dugg ba ci salle bi, ñëw def fi yëpp suuf, doo bale. Je ne suis pas dans ça. Ñu di toggal lu neex ñuy lekk di xool sa taatu jabar. Je ne suis pas dans ça. Da nga wal dëggoom kër rek bari nit nii. Je ne suis pas dans ça. Man Dakar dañ fi ñëw pour tukki di ut. Fii du sama dëkkuwaay. Sama dëkkuwaay Kanel la, moo tax ma tabax fa ngan dem résidence bu kenn tabaxul. Est-ce que dégg nga bu baax? Sama kër bee may recevoir Petit Mbao, sama yaay bu fa ñëwoon day ram. Waaw, foofu bureau la, foofu y a pas de yaay, patient moo fa nekk. Président de la République bu ñëwoon day ram. Comme tout le monde, je respecte mes patients. Sama yaay nag fii bu fi gis nga nii damay raam. Sama yaay mënu ma ko xool ci biir bët.
Ndeysaan.
Te daf ma rus.
Ndeysaan.
Da koy wax sama sœur yi, ma Ablaye dem ko rus, xaw ma ma koy fay. Dama ko taxaw taxaw njabootam. Man li ko neex rek laay def. Malheureusement sama yaay du nit yooyu yu bëgg nga jënd leen kër, oto yooyu safu ko.
Ndeysaan.
Bëggul yooyu.
Walaay or.
Jënd naa kër Grand Mbao, ma ne ko pour yow. Sama résidence am na benn bâtiment moo ko moom, am na benn R+1 moo ko moom. Ma ne ko yow sa doom say sët lu leen neex def leen ci. Faalewul ko. Démb maa ngi woon benn lal boo xam ne xaw ma ñaata million lay jar, 8 millions xaw ma 9 millions. Ma ne ko waxuma ko sax prix bi de, non du démb, barki démb la. Ma woon ko, ma ne ko bii dina baax ci sa néeg bi de.
Ndeysaan.
Mu ne non non non.
Kon ni nga bëggee àdduna nii doon na waxu sa yaay moom.
Ma ne ko damaa bëgg àdduna, ku bañ àdduna.
Non, maam ni nga bëggee sañse, bëgg luxe vraiment.
Sama yaay moo la tax gën a bëgg sañse nag, moom daa bëgg sañse nag buy julli, surtout ni mu gëmee xadara juma.
Ndeysaan.
Bu munoon xadara juma bu nee jasneer bu bees ay sol ak parfum ak kaala bu bees, ak bëgg loolu, kurus bu rafet argenté, yooyu la gëm moom.
Mais bu doon yeneen maire yi ñu ngi ci xew yi di wane wu.
Sama yaay dem xew.
Ndeysaan.
Sama yaay papam gaañu na, te papam moom rek la am na ci village bi. Ñu woo ko, mu ne jëkkëram daa voyagé, bàyyi leen ba mu jot ko. Ñu ne ñëwal sang sa pap, suturaal ko, mu dokk génne nekk. Mu ne lee wallaay bu yow mu nëpp, su ma jotul sama jëkkër du ma fi jóge. Ba mu jot sama pap, sama pap ne lu tax nga may woo ci lii? Ma ne ko ah, mu ne ko ah, ma def li Yàlla bëggul. Te papam rek la bëgg, parce que moom elle a perdu sa maman à 3 mois.
Papa mooy yaay, mooy papam.
Kon xam nga ne lépp.
Moo yoroon papam sax.
Kon xam nga ne lépp loo am ñaanu waajur la.
Déedéet, gëwma ko.
Gëmoo loolu? Gëmoo liggéeyu ndey añub doom?
Déedéet, gëwma loolu. Am na ñuy seen ndey yi liggéey fii ba bëgg a dee, tekkiwuñu. Gëwma loolu de. Ay liggéey ndey añum doom yooyu, gëwma ko de. Fii ñëpp yaayu ñëpp liggéey. Aw fii amul ku fi yaayam liggéeyul. Bàyyi leen yooyu. Sénégal dañu bàyyi yooyu. 50 Cent moo fi ëpp xaalis. Sénégalais yëpp, 50 Cent moo ëpp xaalis. C'est un fils de pute. Def na ci film, nee na yaayam caga la woon. Mos na am client di ko laal ci biir néeg bi, muy di door yaayam. Boobu il était jeune. Dëgg ko film boobu. Alors yaayam daal liggéey lu baax ba muy rawee mboromam.
Kon yow daal gëmoo loolu.
Gëwuma loolu. Dama am benn tante bu bokk ak sama papa gogo laale, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin waay.
Kooku li ma liggéeyal jëkkëram, sama yaay liggéeyu ko sax sama papa. Mooy mère yooyu dem pour ñu togg, il faut ñu dem ba ci àll bi, ndeysaan, jël les épines de mil la, bojj ko, xam nga, kii ko defar ko, dem jaay marché ba midi ñu ngi foofu, ñu doog li ñuy jaay, doog a jënd ceeb, diwlin, dem togg. Te ñoom ñooy dem ci àll bi uti matt.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te xamuñoon ceeb. Man sama pap moo dugal ceeb Kanel, le riz que tu vois là. Dégg nga ma? Toriel Diallo, ñëpp xam nañ ko. Ay barigo diwlin sama papa ko dugal. Les l'écran, sama papa dugal foofu meew poudre. Moo njëkk ci lépp, ci courant yi, ci téléphone yi. Sama papa 1972 am téléphone. Mooy téléphone yooyu, waxuma bouton 1 2 3 automatique yi de. Yooyu nga xam ne levier nga jël def ni woo poste téléphone, poste Dakar. Di doon yee góor nag téléphone am, allo, téléphone bi góor la ak a seeroon. Mooy téléphone yooyu am batterie. Gogo laa li ma liggéey, man xam naa sama day liggéeyul loolu. Amul doom bu am 1 million.
Donc yow sa am-am kan la kon?
Sama bopp ak Yàlla.
Ok.
Ah, ci samay frère rek am na ci ko ñu amul tus. Am naa frère buy mandi. Ana liggéey ndey? Te pourtant xaafis alxuraan la. Sama doom nag, sama yaay nag, ay xaafis alxuraan rek la jur.
Ça c'est docteur Diallo en fait.
Non mais il faut dire la vérité.
Ça c'est docteur Diallo.
Il faut dire la vérité. Ku ndeyam liggéeyul fi?
Alors
Un homme doit bouger son cul, aller travailler.
D'accord.
Percer le monde.
Ayca, mi ngi noonu, ñu ngi gërëm.
Gisoo adduna bi tey, ay ñi ñuy tuddee doomi xaram rek ñooy réussir. Ñi ñuy tuddee doomi xaram ñooy réussir. Bari na fii ñuy tëpp toppitale yi di saaga nit ñi, boo xoolee bi lay hors mariage lañ judd.
D'accord.
Ñi fi tekki ñu bëri, c'est-à-dire Yàlla mooy révolutionné tooñ bi. Tooñ bi ñu tooñ, parce que doomu xaram bi deful dara. Yaayam ak papam ñoo def geste bi. Ñii judduwul ci sëy aujourd'hui ñoo ñuy gën a tekki ak ñi ñu doon woowee maccudo, comme chez nous. Xam par exemple man toorodo la. Chez nous ñuy naan maccudo, jaam. Léegi nga naan kii sa maccudo la, tabaski moo lay rendi, moo lay feesal, lu xew boo am mooy rendi, mooy fees nag, nga def ko maccudo te yow dundaloo ko, yoroo ko, defoo ko dara. Buy takk jabar sax nga ne ko ana kilifam. Nga ne ko warul dem makk, warul jiite julli. Gis nga maccudo yi ak doomeram yi tey ñoo yor adduna bi. Yàlla day fay bor.
Dëgg la.
Bàyyi leen ay liggéey ndey añum doom.
Une leçon bu ñëpp mën a jàngee. Alors docteur Diallo la ñu amoon émission bi, gis ngeen dafa neex ba vraiment xaabaabal nañu, mais nag ñu ngi gërëm bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ngi toogoon di seetaan. Fàttali ne numéro téléphone boobu di affiché au bas de l'écran, mu di 77 959 28 09, moom mooy numéro téléphone wu docteur Diallo wala bokk bureau docteur Diallo, en tout cas cabinet Ndiadiri, foofu lañ leen mën a jotee ci 77 959 28 09. Papa Mbaye moo nekkoon ci technique bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.